يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفند.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xawnuka ya muin wa bika nastain. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Barke Borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ne ci biir réew mi ak bitim réew, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim, ñaanal Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram, dolli ko kàttanug yaram ba mbooleem nësër yi mu nësër ci liggéeyal ko Sëriñ Tuuba, suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko te ñu ànd koog moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Mbokk yi, ñu santaat borom bi subhaanahu wa taala ci toogaat ci jataay bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa naka jekk yitteem ak pas-pasam ak yéeneem musta dañ ci di liggéeyal sëriñ bi, jox ko àq joo xam ne ci yaramam sax attanu ko, waaye jox ko ko ci am xelam ak ci ab xolam. Tax njariñ li mu bëggal àdduna bi, bëggal ko yoon wi, mu sàkkal ñu ñetti bis yoo xam ne amul benn bis bu ko gën a màgg ci àdduna bi. Bis bu njëkk bi mooy bisub alquranul karim yi nga xam ne kenn nattablewut sunu yaakaar ji di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fi mu ko tegoon. Kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Foofu la tegoon alquran. Waaye kenn nattablewut it ne tudd yàlla, sun boroom wax na ne wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnahun. Cheikh Mamadul Muntaxa wutal ñu bisub tudd yàlla. Waaye loolu lépp bu ñu xoolee ci ni mu ko defee, mi ngi ko def ci mujjug at mi, bisub alquran bi ak bisub tudd yàlla bi. Mu mel ne kon li jeexal at mi lépp dafa delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne kon at mu yees mi nañ ko gàttandoo nag xasiday Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi nga xam ne boo jógee ci jàng alquran, jóge ci tudd yàlla, li nga ci war a teg rek mooy ku xëyal yàlla gontul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon nañ ko jëmee ci xasida yi nga xam ne ci màdd ko ak salaatu rek la jëm. Bu noppee tagg yonent bi rek ma ngay julli ci moom. Ca inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Te loolu lépp daje ci biir xasida yi. Cheikh Muhammadul Muntaxa ne kon at mi nañ ko ubbee xasida. Yaakaar naa ne nag kuy dugg ci at mu yees ubbee ko xasida yi nga xam ne ci tagg yonent bi ak julli ci moom la, war ngaa rafet njort ca at moomee ne atum jaamu yàlla lay doon mu yàlla nangu, waaye atum xéewal lay doon. Looloo tax mu joxaat ndigal taalibeb Sëriñ Tuubaa boo xam ne dundam gépp jeexal na ko ci xasida yi, ginnaaw boo xam ne jàng na alquranul karim ba mokkal ko, teel a def yitteem ci xasida yi ba muy doon tuut tànk ba ni ko ci yàlla xaasale, mu di Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu. Yàlla na yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér te defal ko mbooleem ahlu xasida yépp. Mu def liggéeyam, sëriñ bi wax ko ne ko nag dama bëgg at mi benn panu muharram ñu gàttandoo ko wala ñu daloo ko xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Te Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne yàlla day ku jëf jëm si ci moom kum mën a doon dana wisit jëf ja ba xam ñett ñi am nañ ca wàll wala déet. Àdduna am na ca wàll mën na la jëlal, bakkan am na ci wàll mën na la jëlal, seytaane am na ci wàll mën na la jëlal. Daane wax ku bañ yàlla wisit say mbir nag booleel ak Sëriñ Tuubaa. Kon yaakaar naa ne kuy liggéey di fab sab liggéey di ko booleeg Sëriñ Tuubaa, yàlla du wisit sab liggéey. Kon rafet nañ njort ñu ne liggéey bii Sëriñ Tuubaa di liggéeylu mu jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, yàlla dana ko nangu. Loolu moo tax plateau bu njëkk bi ngir waajal ko ñu dalal ci jëwriñ yi nga xam ne ku leen gis image bi boo jàkkaarloog moom da nga naan gis naa yoonu murit, waaye da nga naan gis naa waa Touba. Ci sama loxol ndijoor Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Mahmoudan, kenn nattabliwut maamam ju baax ja Taxawaay bi mu amoon ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa mu jëm ci wàllu xasida yi, waaye moom yitteem jëppit mu dox jëmee ko ci wàllu xasida yi. Sëriñ Amsatu def ko fi muy jëmmam, mu tegoo fekk ak Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy léppi sëriñ bi. Waaye ci sama loxol càmmooñ généralu Hizbu Tarxiya ne fi. Li tax ma ne généralu Hizbu Tarxiya, Sëriñ Tuubaa moom lu mu wax noona la, te Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ne Hizbu Tarxiya ñooy soldaari yoon wi. Soldaar nag mënut a ñàkk ab général. Sëriñ Fàllu waxoon na ne général bay commandé armée ba mën naa bañ a dëkk ci biir Kaaba, waaye kooku kon mën nañoo jàpp ne généralu armée bi mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye kii mooy adjoint général bi nekkal ko ca daara ja di Sëriñ Yuusu Jóob. Yàlla yàlla barkeel seenub liggéey te nangu ko. Waaye ma dellu ci sama wetu càmmooñ, Sëriñ Abdou Lahad Boussa Maxtaar. Ku ne xam na ne oromi Tuubaa ji ngir sàmm orma ji, fa man yuxazim urumatullahi fa huwa xayrun la. Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu tànnoon leen muy daayira Muxaddamatul Xidma, dénk leen jumaa ji ak orom ji ngir ñu sàmm worma jooju. Waaye ci sama loxol ndijoor mu dend ak sëriñ Moustapha Mahmoudan, moo di sëriñ Aliou Diop. Sëriñ Aliou Diop ahlu xasida. Léegi laay wax ne bi yàlla dogalee ma di ko xam ci xasida ca Ndakaaru booba ak léegi bi ma ko seetee war naa toll ci 38 at yoo xam ne mësuma koo yëg fenn fu mu ci génn ci waaru xasida yi. Moom it mu ñëw fi teewal fi waa ahlu xasida. Waaye sëriñ Mourtala Sey mi nga xam ne kenn nattabliwut taxawaay bu rëy bi mu am ci junnatun liman nazama, di kuréel boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxawal te mu lëkkale daayira Hizbu Tarxiya, Nooru Daarayni Touba ci kanam ak commune bu Touba, mu bokk ci bànqaas yooyu teewal di fa teewal Hizbu Tarxiya, dafa liggéey liggéey bu am solo. Waaye ñu fekkoo ko ak sëriñ Modou Bey, moom kuy yër xasida yi wala nga ciy nab nabi, yaakaar naa ne boo séenee jëmmam du ñàkk xasida ga sax, xasida gum lay jox nga imaginer ko ci jëmmam. Ñooñu lañ war a seqal plateau bi. Lépp nag nekk ci yittey sëriñ Abo xasida, moom sëriñ Moustapha xasida mi nga xamante ne bii moo doon coordonné jataay bi, ñu ànd ko ak mbooleem presse yi nga xamante ne bii ñu ngi ci biir plateforme bi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee. Ngir njëkkante ak waxtu wi nag dañuy ubbee rek xasida, ndax jataayu xasida ku koy def da nga koy ubbee ay bayti xasida. Kon dañuy ànd ak sunu jàngkat bi mu ubbil ñu ay bayit laata ñuy dugg nag ci waxtaan wi, seq ko ak sunu sëriñ si ñu dendal di jëwriñi sëriñ bi ci biir liggéey bi. Kon sëriñ, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. A'uuzu billahi min kulli durrin. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wanxaada li fawqa almuna fi hamzasi. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wanxaada li fawqa almuna fi hamzasi. Xallamani mimma yasaau laahu fafara iblisu wa man walaahu. Waajahani alyawmu alxamiis fi rajab bima yudiimu sarmadan xayra ajab. Waajahani alyawmu alxamiis fi rajab bima yudiimu sarmadan xayra ajab. Sabba mabihati li xayri bisaman allahu xaaliqul baraaya wa zaman. Barani alxuduusu min amraadi wa askana al asama fi agraadi. Isaa katabtu aw xaratu jaa ilayya ma yuxaqiqu rajaa. Lam yabqa bayniya wa bayna rabbi mukaddirun wa xaadani bil hubbi. Lam yabqa bayniya wa bayna al muntaqa salaaha layla wa maani'un tiqaa. Allahu rabbiya wa xilli wal habib wal muntaqa wasilati qillun habib. Haraba iblisu li xayri darari maa xabilihi wa tanmu durari. Madaliya naafiu nafan asuma wali siwaaya daaman taazama. Nawaytu sukra llaahi bilkitaabi wasaanani llaahu anil itaabi.
كرامتي خط يدي ولي جذب أعصمه ربي بقطيفا جذب لقنني في القط موت الوعي وللجنان سان حمر الماي لخنني تهر لبي سلاما كل ساكرا لدي الخلما دمني الأقلام للجند الكرام وخادني الله بها خير مرام رد كتابتي هدى الله إلى سواجياتي وسفرت بالإله رفع ما كتبته من أسسي منبها في رفيع في أمسسي رفع ما كتبته من أسسي منبعا في رفيع في أمسسي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah. Jërëjëf, ñu santaat ko bu baax a baax, ñaan sun boroom mu gën a wéral baat bi te gën a leeral dënn bi. Làmmiñ waxut lu gën loolu. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa. Xam naa dañuy bàyyi kàddu gi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mu nuyoo. Su nuyoo ñu noppi jox sëñ Mouhamadou Lamine mu nuyoo, sëñ Youssou bu noppee sëñ Laat nuyoo, sëñ Aliou nuyoo, ñu soog a tàmbali nag waxtaan wi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi. Di leen nuyu it ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Suhaybu, nga xam ne ñi fi teew ñëpp jëmmam lañu fi teewee, ndax waajtaayu bis boo xam ne nii dañ cee jëm moo waral jataay bii. Kon ñi ngi ñaan jataay bi nga xam ne dañ koy ubbee jataay yi mu nekk mubaarakul ibtidaa, te ñu eggale ko ci maymunul intiha ci barkeb Sëriñ Tuubaa moom mi nga xamee ne sàkku ngërëmam ak liggéeyal ko moo tax lii lépp am. Kon Sëriñ Fàllu, loolu moo doon nuyoo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di sof suñuy kàddu rek ci sunu kilifa gi di Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëñ Mahmadan. Nuyoo bi moom mooy nuyoo soldaar bu jekk ngir song ndigal li, ndax bëgg sëriñ bi ak fas ko yéene liggéeyal moom la murit bu ne moo nekk ci dënnam, moom la bëgg a def. Kon da ngay jekk te xam ne boo jekkee ñaar rek kay taxaw sa kanam, mooy ñu digal la wala ñu tere la nga jekk. Kon bis ñëw na boo xamante ne bëgguk sëriñ bi la te moo ñu tax a jóg. Kon nañu waaj ba jekk, incha allah lépp luñ fi taataane ne lu nu war a def la, bu ñu ci kenn soññ. Waaw, bis bi lu mu nangu ak lu mu bëgg bu ñu ci kenn man. Lii daal moo ñu tax a ñëw ci jataay bi, di ñaan sëriñ bi nangul ñu ko te liñ ci bëgg mu ñu xam ne mooy bëgguk Seex Mamadu Muntaxa, suñu borom yombal ñu ko. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Cheikh Abdoul Ahad, bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahimi. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te yeesal sunu pas-pas ak sunu njébbal ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér te mottali ay yéeneem te nu ànd kook moom, te di ko sant te di ko gërëm ci nii mënu yilife ak nii mu ñu taxawoo temm ci xeer ñu ci lu baax. Waaye di nuyu di siyaara itam sëriñ Xamsatu mi nga xam ne sunu mosee bànneexub ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, mi ngi ko jaarale ci moom. Di ñaan moom it sunu borom mottali ay yéeneem te yàggal ko fi lool te wéral ko.
Tey ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu fi wax muy njariñ lu nu jariñoo, jariñ ci mboolem jullit yi àdduna ak àllaaxira ci barke Cheikhul Khadim. Kon Sëriñ Fallu la, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bala wax ñëpp.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Xanaa day mel ne ni ko sëñ Yuusu waxee rek, gannaaw Cheikh Moustapha ubbi na kàddu yi nuyoo, ku ñëw rek da ngay sof ci ab nuyoo te wéyale. Kon ñu sof ci moom rek, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Ahmadul Muntaqa, tey ñaanaat sëriñ bi ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci kàttanam, mu gën koo wéral te gën ko fee yàggal, te bàyyi ko am xelam ba yéene yii mu ëmb ci liggéeyal sëriñ bi ak jariñ njabootug sëriñ bi mu mën koo yeggale ni mu ko bëggee te ànd kook moom ci barkeeb mbootumu xasaayid yi. Moom day la Cheikh Abdoulaye waxoon ne nit su waxee nga dégg, jàpp la mu wax, ba jëf jot mu jëf nga gis, delloo si la mu waxoon teg, xool lim jëf muy benn. Nee na booy jàpp xarit jàppal, booy jàpp àndandoo jàppal. Sëñ Muntaxa day ay waxam ak i jëfam daa dëppoo, ndax wax na ne li ma yéene sama bopp la leen yéene, te lu waay gàtti gàtti xel xam pas-pasam akuk bëggam akuk dogam ci sëriñ bi. Foofee mu toll nag mu yéene ñépp toll fa, mu wax ko ñu dégg, waaye saa bu jëfee rek jëf ji day firi loolaay, jëfi teyam ji loolu rek la. Ndax soxna Aïssatou Gawane daanuñu wax ne de leen jàng xaside yi di ci ñaanal doomi Sëñ Tuubaa yi. Ba am bis mu fekk ñu ci néeg Tuubaa bi daal ne xam naa xaside yi ma leen di jàngaloo ak di ci ñaanal sama bokk yi de, su ngeen gàtteem xel da ngeen jàpp ne dama texit, waaye yéen dong laa bëgg a dimbale, ndax ñoom li ñuy am am nañ ko ba noppi. Ñaanal doomi Sëñ Tuubaa nag daa mel ni nga jël ab bal di ko dóor ci tabax, lu bal ba gën a dal ci tabax bi gën a dellu si ci yow. Kon yéen rek laa bëgg a dimbale. Foofu la Sëñ Muntaxa nekk. Lii mu nuy liggéey loolu lépp nun la bëgg a jariñ. Egg na ci ne xool leen ci man. Kon Mbàkke jërëjëf, na nga yëg na murit yëpp ngi lay sant te di ko seetal Sëñ Tuubaa. Tey ñaan Sëriñ Tuubaa wàllu nu ci cant gii te mooy mu wéral la te yàggal la fi. Di siyaare jëwriñam di Cheikh Amsatu Mbakke, nga xam ne ni ko sëñ Yuusu di waxee, sëriñ bi moo ne kuy liggéeyal sëriñ bi ci xaside yi moom ngay dimbale. Kon Mbàkke noo ngi nii fas yéene dimbale la ci liggéey bi nga fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ndigalam muy Cheikh Ahmadul Muntaqa. Waaye di siyaare mbokk yi fi teew yépp, di siyaare itam fu ab murit mën a nekk ci kaw suuf, ñoo ngi lay siyaare. Waaye du fa yem, ñoo ngi siyaare jullit yépp, ndax sëriñ bi xéewalu Yàlla la koo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Sëñ Abdou Lahad dane woon li ko Yàlla defal ñëpp xaj nañ ci. Ki ko jaaxal rek mooy koo xam ne nii ko Yàlla def neexu la, waaye ci yërmandeem ja da caa tegoon ne ca loolu bariwut. Alhamdulilah. Kon ñi ngi ziare ñëpp di wàcce suñu kaddu foofu ba mu dellu siwaat ci ñun. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñoo jot a nuyoo. Ñuy xamle rek ne jataay bi murit bu koy seetaan baa nga koy dégg, jàppal ne yow rek la ñuy waxal. Bul jàpp ne jataay la bu nekk Touba ñu koy wax ak waa Touba, waaye képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun, jàppal ne lañ cay wax yaa ko moom. Ngir nag ñu tàmbali waxtaan wi, dañuy delluwaat ci jëwriñu sëriñ bi nga xam ne ay magama ko tànnoon, mu tànn ko, mu di Cheikh Mouhamadoul Bachir. Te murit yëpp amel ko cant, ñu di ko ñaanal Yàlla, yéeney mag ñi Yàlla na ko Yàlla dëppale ak man-manam, ba nii mag ñi amee ci moom yaakaar, sun boroom dimbale ko ba yaakaar yooye yëpp Yàlla na ko matale. Moom day bis bii bis la boo xam ne bu ko ñor la. Moo taxoon sëriñ Amsatu ak ni mu demee ak moom, ak cër bi ko Yàlla jox sëriñ Amsatu nangu ko, moom it cër bi Yàlla jox sëriñ Amsatu mu nangu ko. Moo taxoon sëriñ Amsatu ne bala cee def dara nañu dem ba ci moom ñu yëgal ko ko. Tànn sëriñ Moustapha moom sëriñ Mahmoudan, moo ànd ak sëriñ Yuusu Ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Abo ñu dem. Ba ñu demee nag dafa wax ne moom ba mu déggee ndigal li ci sëñ Muntaxa rek la daal di topp ci ginnaaw sëñ Amsatu, ndax sëñ Muntaxa benn yoon lay joxe ndigal te jox na ko murid yëpp, te ci moom ci murid yi la bokk. Waaye am na kaddu yu mu fa yëkkati nag, soññee ko ci liggéey bi, waaye seere ko ci kiñ teg liggéey bi ci loxoom, bañ xam ne kiñ sëñ Muntaxa jiital mat na ko sëkk, waaye liggéey bi njariñul àdduna ak alaaxira nekk na ci. Dañuy àndandoo ak suñu technicien déglu élément bi ci Cheikh Mamadou Bassir su ko ñëw nag ci biir waxtaan wi.
أعود خطي لصحاه السند حبي للحق وبود الفندي.
Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaare ak kàddu cant ak ngërëm di ko jëme ci suñu kilifa bu baax googu di Serigne Amsatou Mbacké am Serigne Souhaïbou, di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Mbacké am Serigne Mahmoudou mi yëkkati kàddu yi, ak Serigne Cheikh mi jëwriñ sëñ bi, ak Serigne Abou Xasida, ak Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji daayira Hizbut Tarqiyyah, ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp. Buñ leen xasee tudd mën naa yóbbaale ñëpp. Di leen yóbbante kàddu cant ak ngërëm ci Serigne Hamsa. Moom dafa am tawfeex li ko Sëriñ Muntaxa di wax rek, fu ñu tuddee xasida yi rek faaw saxel dem ci moom. Loolu nag lu ko Sëriñ Tuubaa fàggul la, ndax yoon wi moom ay pexe mayu ci dara. Loo gis ni def ko tam sax rek xam nga ne bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nag Sëriñ Amsa tawfeex ji mu am ci xasida yi lu ko Sëriñ Tuubaa jagleel la. Ñu koy ñaanal nag ci barke Sëriñ Tuubaa, suñu borom dolli kattanam, dolli gërëm, dolli léppam ba mu yàgg ko taxawu. Ndax jëwriñ ju ma jëwriñ la ci lim nekk, ndax xasida yi moom moo suñ lépp. Xasida yi moom mooy suñu defaru ci la nekk, suñu bëgg sëñ bi ci la nekk, suñu dëddu àdduna ci la nekk, suñu doylu ci la nekk, suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la nekk. Kon nag buñ amee tawféex ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na suñu borom dëgëral aw fanam, dolli aw fanam, dëgëral kàttanam ba mottali yéene li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax moom dundam gépp li muy wax rek soxla ci dara lu may liggéey rek Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu ñu amee tawféex ci xalaatu boppam mu dem ba am yëg-yëgu santaane ko, ndax xam ngeen ne ñaari at yi wala ñett wala ñeent bu ci ne mi ngi koy def, waaye danaa dajale bisu xaside yi, bisu alxuraan ak bisu zikrullah. Ren nag mu teqale ko. Kon nag moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñun duñ jéem a xam lu tax mu tàggale ko, waaye moo xam la tax mu def ko. Waaye xam naa ne daaw na mu ko bëggee woon mujj na xam ne diis na ci nit ñi, ndax boo dane woon li tàmbalee ajjuma te boo bisu màggalu Sëriñ bi laata li tàmbalee ci ajjuma ji ñu jëm bañ àgg ci màggal Tuubaa ak ajjuma jot nañu def noonu. Waaye ginnaaw bi xam naa la yonent yàlla Muusa defaloon yonent yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii saw xeet attanuñ ko, waaye sëñ bi dem na ba xam ne nit ñi attanuñ ko tax mu woyofal ko. Waaye nag mel na ne bàyyiwu ko, ndax suñu Yuusu Jóob ñoom ñi ajjuma ju jot ma ngi leen koy defloo ci këram ba nekk ñu tudd ko ajjumay Tuubaa. Kon loolu yëg-yëgu biir la, waaye day mel ne nam ko xalaate woon buñ ko defee woon noona, kon nawet bi ni mu gàntoo yëpp du am, ndax fasaale woon na ko ca. Moo tax ku fi nekk Sëriñ Tuubaa lu mu xalaat rek bul jéem a xam lu tax mu xalaat ko, lépp lu sotti ko ci moom madat la, lu sotti ko ci moom te tey xalaatu boppam. Te lii itam noonu la demee. Bisu alxuraan moo jekk-jekk santaane ko ak zikrullahi bi, bii itam moo jekk-jekk jox ndigal Sëriñ Hamsa ne ko buñ ci àggee na nga ko taxawu, mu doon bis boo xam ne day léemu at mi. Kon loolu bis la boo xam ne Sëriñ Hamsa jëwriñ ji ni ko suñ Yuusu waxee, ndax ñoom ñi itam ku tudd kenn mën tudd xasida te tudd leen, ndax seen lépp xasida la. Suñ Muntaxa daana ko wax, daa wax ne bu dara nekkoon ci yéen lu sëñ bi xasida yi dana ko dénk, te daa néew ci yéen lu sëñ bi, ndax ni ngeen taxaw xasida yi te am ngeen ci tawfeex. Kon nag mboolem ñi yëngu ci xasida ak ñi ci yëngu tuur sax, képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa wala képp ku bëgg lu baax, na nga xam ne bis yi loo ci dajale sa defaru àdduna ak àllaaxira ci.
Ndax def lu baax baax na, waaye nag nga am ci ndigal mooy tax njariñ la am. Lii nag bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santaane, sant jiital ci sëñ Hamza, def ko jëwriñ, waaye ñëpp la ko sant nag. Kon ñun ñëpp képp yaakaar Sëriñ Tuubaa ndigal la ci yow nga jug ànd ko moom. Ki ma ne ki nga xam ne jàng rek la man, bu xëyee ne dem jawari ci jumaa ji jàng xasida, ndax genn xasida goo sell képp mën naa defal àdduna ak alaaxira. Te it man dalal na sama xel, ndax lu yéeme da ci am loo xam ne wax naa ko ay nit. Fan yooyu sëñ bi damaa yónnee ma génn fi may xalaate ne ah bisu xasida bi dafa mel ne ren sëñ bi da koo fàtte. Bi may agsi rek la ma sëñ bi wax ne ma jox naa ndigal sëñ Hamza ne ko bu ñu àggee loolu yàgg na tuuti, jiit na Tabaski lu yàgg, kon sëñ bi teel na ko bàyyi xel. Ma xam ne loolu ilham la daanaka. Moo tax mu wóor ma maam yaqin sax ci ne wóor na ma ku ci demee Pastef te dëggu ci yow loo ci fas Sëñ Tuubaa dana la ko defal. Dalal na sama xel ci li suñ kanam lépp ci àdduna si, ndax ku ne xam ne àdduna si yëngu na lool ba képp koo xam ne da ngay xalaat dana la jaaxal, waaye nag ku làqu ci Sëñ Tuubaa te yaakaar Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow doo li koy laa taxsanu alaa maa faatakum wala maa asaabakum, doo jàq doo tiit ci li sa kanam li sa ginnaaw, ndax da lay wóor ne lépp luy lor sëñ bi doxal sa digg moom, lépp luy baax it sëñ bi dana la ko xëcc la. Kon nag bis bi ne ci ñëpp am positif, lu waay man ñi nga xam ne jàng rek lañ man nañ dem ci bis fa jàggi. Ñi nga xam ne itam suñ borom defal leen wërsëg, lu bu ci waay yéem dara, bu ci waay xeeb dara, lu ci waay man na koy def. Ku mën a toog comme ni ko sëñ Yuusu waxee de, sëñ am sa daa wax ne ku ko nar jox sax dara jox dara da lay wax ne na nga togg andi. Loolu waxeen la ci ne ko daa xam ne mbooloo mi dana bari te bugg kenn ñëw fa di tumuranke, ndax sëñ bi waxoon na sëñ Yuusu daaw ci sama kanam ne ko togg yi de bu ñu neexoon mën nañoo bañ a togg dara, ndax nit ñi ak lekk indiwu leen fi, xasida yi leen fi indi. Loolu nag ni daaw la ne ko bu ñu doon togg itam séddale ko ci penc mi ba dëkk bi jeex, ba mu daj dëkk bi ba teraanga yi daj fépp, nañ xam ne jotuñ àq xasida yi. Suñ Yuusu mi da ko waxoon daaw. Daana kon nag li ñu ci war mooy woote gi, waaye taalibe yi nañ xam ne bis bi seen bisa. Kon ku ko déggee rek loo ci mën nañ ko def, ndax ndigal loolu daaw la woon mooy ndigal ren ji rek. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, parce que yéene ànd ak yéen bu baax, te noonu laa ko fas woon naka jëkk itam ba ma sëñ xam sa yónnee njëkkoon naa yónnee ci man ndaw, waaye laata loolu ba Sëñ Muntaxa joxe ndigal rek la ci ñëpp tabbi, ndax ñaari ndigal amul, leen ndigal la fi am mooy ki fi nekk Sëñ Tuubaa.
يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي. يقود خطي لصحاح.
Ñoo jot a déggandoo kàddu yi, yaakaar naa ne soññee na waaye leeral na. Kon rek ñu daal di sóobu nag ci wax ji. Dañuy bàyyee kàddu gi sëriñ Moustapha moom sëñ Mahmoudan. Sëñ bi dana am ñaari laaj, waaye bu njëkk bi lañ bëgg nga tontu ci ba muy dellusiwaat. Laaj bu njëkk bi mooy ndigal li sëñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa yëkkati jox ko sëriñ Amsatu, sëriñ Amsatu ci boppam nan la gàttandoo ndigal li mook ñi nga xam ne ñoom la àndal ci xasida yi.
Waaw sëriñ Fallou, ci sa laaj bu am solo boobu ñu ngi sant bu baax te am mbégte it ci ñi bokkal jataay bi ñëpp. Waaw, di wax ne ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko jox murid yëpp te jaarale ko ci sëriñ Xamsatu moom sëriñ Souhaïbou moom mi nga xamee ne mooy njiitul ahlu xasida. Ahlu xasida nag buñ ko waxee murid yëpp a ngi ci biir, ndax murid bu ne dana am looy doon ci xasida sëriñ bi. Benn nga di ko jàng, wala nga di ko bind, wala ngay jox ay xéewal ñu nekk ci yooyu. Kon benn murid génnul ci ahlu xasida. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha it ni mu ko baaxoo waxee rek, ku ne ci xasida yi sëriñ Xamsatu ngay jàppale, moom ngay dimbale. Loolu waxin la, loolu waxin la mooy mbir bu nekk du ñàkk ku ne ca bopp ba. Kon Taxawaayu xasida yi ci jamono jii, Sëriñ Xamsatu moo ne ci bopp ba te ñëpp nangul ko ko, ñëpp ànd ko moom. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ñi di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér, ba li nga xamee ne moom la yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko na mu ko bëggee. Jël na ndigal muy ndigalul jàng xasida jëme ko ci murid yëpp, jaarale ko ci buntam boobu di Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Xamsatu it ndigal li ni mu ko nangoo mooy ni taalibe di nangoo ndigalul sëriñam, rawatina nag muy ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci sëriñ bu mat la mu doon. Kon ndigal loolee day xam ne buntub njariñ bu ubbiku la, ak buntub xéewal, ak buntub defaru, ak buntub pajuk aajo. Kon népp nu ñuy nangoo lu ñu fonk rek, Sëriñ Xamsatu noonu la ko nangoo, noonu la ko téyee. Ndigal nag ka ñuy digal bu ko nangoo da cay def yitteem jépp, la mu xam ak la mu man, ak képp ku mu yaakaar ne mën na ko caa jàppale. Moo tax Sëriñ Xamsatu yaatal ko ci mboolem kuréeli yoon wi yëpp, jàpp ne liggéey bi dafa ne ci bopp bi rek, waaye ni mu ko nangoo noonu la ko ñëpp war a nangoo noonu, ndax njariñ la, te njariñ moom bu dikkee mën ngaa fexe ba mu daj ñëpp. Sëriñ Xamsatu it ne lépp loo xam ne mën na ko, Sëriñ Tuubaa tax mu man ko, kon daraam du fekke ndigal li ak bis bi. Moo tax na mu ne lépp lu mu daa def ci ndigalul sëriñ bi dana jàpp ne ndigal lii mooy faju aajoom. Moo tax mu ne nanu ko waajal waajtaay woo xam ne nii amut wenn waajtaay wu masa egg foofa ci moom, ndax ndigalul sëriñ bi day loo xam ne bu jugee te taalibe bi ak murit bi jëfe ndigal rek mooy li nga xamee ne moo koy jariñ. Moo tax bu jógee ci sëriñ bi ba ñëw ci moom, coono ya nga xamee ne moom la ciy jànkonteel ak yitte jam cay def, loolu lépp dafa war a nekk mbégteem. Moo tax Sëriñ Amsatu loolu mbégte la ko jàppe. Tey loolu sëriñ bi mi ngi wax ne ci benn ci ay mbindam di wax ne niiraanu taabil xidmati wal mahabbati wal hadaya min as-saadixil murid, di wax ne coono bi nga xamee ne mooy bàyyikoo ci murid bi buy xidma, te xidma mooy loo xam ne nii nit ki da koy def di ci sonn te du ci yaakaar pay gu teew, loolu mooy xidma. Ak cofeel gi nga xamee ne murid bi da koy am ci sëriñam, ak hadiya yi nga xam ne da koy jël di ko jox sëriñam. Nee na loolu tutfi uha wa tamxuha fuyudaatul barakaati min al ujuri wal jazaa'i min allahi arrahmani arrahimi alkarimi aljamili alnaafi'i alwadudi alqaadiri alfi'li alfaali lima yurid. Nee na coono boobu la koy fay te di ko far mooy fuyodaatul barakaat. Fuyoodaat mooy may yu dottiku di bàyyikoo fu nekk. Nee na fuyoodaat yooyu nga xam ne day bàyyikoo ci yooli sunu borom ak i payam, yàlla mi nga xamee ne mooy aji yërëme ji, di aji màgg ji, di aji tedd ji, di aji jariñ ji, di ki nga xam ne mooy def lu ko soob. Nee na yooyu di bàyyikoo ci moom jëm ci murid saadix bi doon def loolu yi, loolu mooy fay coono yooyu yëpp. Kon nañu xam ne sonnal sëriñ bi ci cofeel ak xidmaal ko ak hadiyaal ko, loolu buntub njariñ la boo xam ne dafa ubbi ko. Kon sa Cheikh Ahmadou Mountakha dafa bëgg a jariñ ñëpp, moo tax mu jël ndigal li joxe ko. Kon ni ko sëriñ Xamsatu nangoo rek, noonu la ko murid yëpp war a nangoo. Moo xam murid bañ jàpp ne moo gën a kawe, moo jiitu, Ak bañ jàpp ne moo gën a des ci ginnaaw. Na ñëpp jàpp ne ndigal li ñoo ko war a bokk ci nuñ ko téye ak nuñ ko nangoo, ba ku nekk fa nga war a taxaw nga taxaw fa ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Kon sëriñ Fallou, ñu ngi yemale foofu kàddu yi ba mu ñëwaat. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha. Yaakaar naa ne dénkaan bu mujj bi nga indi rek jaroon na taxawal plateau bi ngir ñi dégg loolu. Xam na liggéeyal sëriñ bi ak bëgg ko ak jox ko addiya ci la texe ak àdduna goog alaaxira nekk ci taalibe bi. Yàlla ñu yàlla fayal sëriñ bi. Kon mon général, noonu laa ko mën a waxee, ku ne xam ne ne guerre bu amee, soldat si ñooy jiitu ca terrain ba, defar daluwaay ya, defar ya ca aju yépp, guerre kat yi soog a ñëw. Soldat si fan lañ toll ci waajtaay wi nga xamante ni bii bis bu mag addunaa ngi daje si ci ñoom te war a jàng ci jumaa ji ak li ko wër lépp? Yaakaar naa laaj na ay baas ak waajtaay yoo xamante ni bii fii ñu toll, mbooloo mi ñëw, kenn du mën a xam nu mu toll ca bëgguñu kenn nekk ci aw naaj. Baye Youssou.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha ci ni nga ubbee, ndax da nga ubbi ubbi goo xam ne nun ñi nga xam ne danoo li ci sunu wàll mooy laxasaayu waaj ak ne ci liggéey bi ba sëriñ bi ni mu ko bëggee mu am amee ko noonu, ñun soññaat nga ñu, ndax xam li la yàlla defal dina tax nga mën koo sant. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma daan na ko faral di wax, mu ne waaye umpale li la yàlla defal dina tax nga jëf-jëf joo xam ne moo ko weddi ko ñooyam képp, waliyaasu billah. Nit ki ngir nga mën a sant faw nga xam li la yàlla defal. Bis bii nga xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa daf ko tànn muy njëlbeenu at mi, mu jox ndigal Cheikh Hamsatu ne ko xaside yi léemu at mi. Kon xel yëpp war naa dal, xol yëpp war naa sedd, war nañoo xam ne xat fakka kabla xat bassa fadla fa durru wala wa nafu jaay, lor yeeg njàmbat yeeg jafe-jafe yeeg lépp day dem, xéewal yeeg yëpp day sax. At mi sëñ Tuubaa rek moo ko mën a ubbi mu barkeel, ndax li tëwoon jaaxal ñëpp, mennum sëñ Tuubaa moo jël caabi ji dem liggéey ko ci sunu borom foo xam ne xariban la dal ahdaay, mennum moom liggéey ko bañ jox ko caabi ji, mu wax ne xazaayinu rabbi futtihat lii wa zahzahat li xeyril aza dunya wa uxra wa barzax. Kon njëlbeen at mi bu nee badatu bismillahi min muharrami abdan xadiman maakisan bil karami, kon at mi incha allah dina neex, dina yàgg. Loolu dama jublu rek gën a sawar ak sawarloo sama gaay yi. Fas yéene nag wax ak ñi nga xam ne ñoo yor bâche yi. Bâche nag bu ñu wax bâche, waxuñu bâche yoo xam ne day desee taaru, bâche yu taaru lool yoo xam ne day boole taar ak sécurité, ndax dañoo nekk ci nawet. Bâche boo xam ne bu ngelaw ñëwoon képp mu mel ni dana ca feeñ, bëggewuñu ko noonu. Looy defal sëñ Tuubaa da ngay seet la gën nga defal ko ko, ndax la nga cay yaakaar ku dul sëñ Tuubaa mënalu la ko. Kon loolu mën nañ ko wax. Balaa may sore ci bâche yi nag, dama dégg sëñ Moustapha wax wax joo xam ne dafa maa soññ waaye dugguma lool. Mooy dafa ne Cheikh Mamadou Mountakha dafa jël liggéey bi jiital ci sëñ Hamsatu, waaye kuy murit yaa ngi ci biir. Loolu nag dama bëgg ñëpp a déggee ko noonu. Képp koo xam ne waxuma ne am ngay baas, waaye am nga pexey baas, yow pexe yooyu jóg ci te xam ne ki yittewoo baas yooyu mooy ki la defal sa tey yéwén, sa ëllëg yéwén te yéwén, mooy ki nga xam ne moom nga yaakaar tey, moom nga yaakaar ëllëg, mooy ki nga xam ne sa gannaaw bakkan amul lenn luy dëgërloo mën caa teg baaraam dul yaakaar ko, mooy Seexul Xadim. Kon lu am solo la. Waaye balaa may sore kon ma sant te soññaat waa Touba ak ñi nga xam ne ñoom ñëw nañu, ñoom taxawuñu xaaruñu.
Ndax baas yi sëñ Cheikh bu ma ko tuddee moom xam naa dama naan moom moo war a sant ñëpp, waaye kenn waru ko sant, waaye dinaa ko sant ndax jëwriñ la joo xam ne ni muy taxawee ci li ñu tuddee jaalibatu équipement ak ni muy mobiliser ci matériel, loolu war nañ ko wax ba ñëpp xam ne santaane wu sëñ Amsatu santaanewul bés bi ñi mu yar toog di xaar nit ñi ñëw jëfal leen. Kon indi nañ mobiliser nañ ci ay baas loo xam ne ñu ngi leen ci sant bu wér. Hizbut Tarqiyyah wilaya sëñ Ousmane Mbacké mu ndigalal sëñ bi mësuta ñëw mu yéexe wàllu baasam. Ahi bàyyil Xadim sëñ Moustapha Ndiagne nee na yittey sëñ Muntaxa bu ma ko kenn tàggu, wax na ko njabootam. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos bu ma ko tuddee li ma ci jublu pour ñu xam ne amul menn mbooloo moo xamante ne boo fi indee baas duñ ko tudd wax ko ngir sant la ci, ndax liggéey bi ñoo ko bokk. Ñi nekk Touba di ay jëwriñ yoo xam ne dañuy loué ay baas, waaye bu sëñ bi amee yitte louétuñu. Sëñ Cheikh Gueye bu ma ko tuddee, sëñ Kéba Thiaw, sëñ Baara Lo, sëñ Mor Coy, ñii su ma leen tuddee rek tuddaale naa mboolem ñiy loué ay baas ci Touba. Yittey sëñ bi mus te ñëw ñoom ñuy taxaw di tendeefal wala di diital. Kon ñu ngi leen di sant. Waaye nag bis bi ak yitte ji mënta doon loo xam ne dañ koy yemale ci waa Touba. Am na ku ñuy wax sëñ Zubeyru Thiaw, Pire la jóge, mooy lijjanti ay woto yi muy teg ay baasam, yanu ko indi ko ngir liggéey bi. Mais loolu buñ ko tudd moom rek, na gaa yi fël waay, na gaa yi fël.
Waa dëgg la, dëgg la.
Ëllu minan buñ nee sëñ Seex moom sëñ Abdul Hakim dafa wax sëñ Xamsatu ne ko bisu xasida naka jekk Daaru Minan dañ ñu ko daan féetale, ñooy baas fépp, waaye indi seeni rajo, waaye togg seeni togg. Daal di ko wax ne ko du soxlawul lenn loo xam ne dañ ñu koy indil, xanaa kay ñun ñooy jëlaat ay ndab lu bokkut ak la ñuy def foofu dolli leen.
Macha Allah.
Kon sëñ Seex taxawaayam boobu mët naa wax. Bis la boo xamante ne mënuñoo ñàkk tudd sëñ Abdou Karim Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mamadou Fadal. Fu bis yu mel ni ak ndigal yu mel ni amee, danaan lu fi nekk ci jumtukaay ak njabootam ñëppay ñëw ànd kook ñun. Baay Faal yi fi ñu toll ni moom dañuy armé, bu ñu wax armé ñun xam nga ñun isbu yi yow da nga leen di soññ, waaye dama jàpp ne soññ boobu dafay tax rek dootuñu tàlla taxaw, waaye jàmbaar dëgg Baay Faal yi la. Loolu moom dama ci jubloo yeesalaat rek sunu laxasaay, xam ne Sëñ Tuubaa moom saa bu ñu lay yëkkati ci kaw yow utaatal ci suuf toog ci, te xam ne kallat mi daa dan wa kallat lamtiraa xalama. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo tagg, kenn mënu koo jëfal. Ni loxo lottee ci laal asamaan, noonu la ñu lottee ci liggéeyal ko ni mu waree. Kon jërëjëf. Am na lu ma xam ne mënuma koo ñàkk wax. Gis nga région yi diggante Ndakaaru ba Ziguinchor nar a nekk ci njabootu sëñ kër dal ci njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne mooy kër sëñ Abdou Lahad waa Louga, wala nga jël Cheikh Mamadou Fadal, wala kër sëñ Abdoulahi, wala nga dem kër sëñ Baara, wala nga dem kër sëñ Abdou Khadre wiiri ji kër sëñ Saliou ba kër sëñ Ibrahima Mbacke, ñëw kër sëñ Mbacke Madina, mboolem daayira yi jóge ci région yi di ñëw dañuy indaale seeni bâche, dañuy indaale kër sëñ Cheikh Mamadou Mourtala, kenn benn kër bu des amul, dañuy indaale seeni bâche, indaale seeni rajo, indaale seeni mbana, indaale seeni bagages yi togg ba noppi indi seeni dépense ba ci kër Cheikh moom kër sëñ Soyebu, ba ci daaru ba ci guy mbind, fenn du des. Mais kon loolu mët naa wax. Bu murit yëpp jógee, boo dee murit da ngay jóg.
Dëgg la.
Keroog fii ci barab bii nga xamante ne mooy mashrab bi ci weeru koor bi, bésu xaswatu Badrin muy 17 dañ daan def bu ñu jàng Salim Xara Badrin Jala ba toll ci foofu dañ daan jóg taxaw. Sëñ Moussa Nawel mi nga xam ne sëñ bee ko jiital mu doon suñu jëwriñ, ñu ànd liggéey boobu jóg ànd ak ñun taxaw. Waaye ren sëñ bi dafa jël kàddu gi Daay ne ñi ñu koy doon taxawuloo dañ daan taxaw, waaye ginnaaw ñoo bokk liñ bëgg, ñoo bokk li ñuy wut, buñ taxawee dañoo war a taxaw. Keroog ñëpp a taxaw, xadd xaama xayrul basari wasta xiyaari zumari, ah ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi. L'islam moom la woon, moom la Sëñ Tuubaa delloo si, ñu ci barkeelu. Kon man ñii ma tudd néew na lool ci ñi jëf, waaye dinañ ma nangul ma tuddee ko, ma tudd leen ngir soññee. Feeñ nag ci liggéeyal Sëñ Tuubaa day tax a feeñ àdduna, feeñ alaaxira. Ku la raw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, xamal ne raw na la ci àdduna, raw na la ci alaaxira. Kuy wut lu baax dee ko wutee ci ndigalal Sëñ Tuubaa. Kon lii dama bëggoon mu leer nañ. Dëkk bi nag mënuma tudd kenn te tudduma Touba ci kanam, ndax Touba ci kanam Sëñ Habibu moom bis yu mel nii moom waxuma la nag yi muy indi, addiye ji muy joxe ngir jàpp ci togg yi, loolu waxuma loolu, waaye li may wax mooy ay bagages yi Touba ci kanam day jekk ngir lépp lu ñuy def. Loolu kon war nañ ko wax. Bu dee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci comité bi, ay Muxaddamatul Xidma wala mënuma tudd ci sunu biir, ñun moom noo bokk liggéey bi war koo ànd. Waaye daal bépp kuréel boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew, boo mënta ñëwit na sa jëf ñëw, ndax bis la boo xamante ne day wàllum baas yi nga wax, waaye mën naa ci dolli wàllu mbana yi, ndax dafa am Yàlla suñu borom lu mu defaloon. Gis nga gaa yu baax yi, lu leen suñu borom mës a defal rek, defal na ko Sëñ Tuubaa. Akramanil ilmu ma al amali as saalihaati saxali kamaali. Lu waay mës a def ci lu baax rek ñëw na ci loxol Sëñ Tuubaa. Yonent Yàlla Daawuda dafa daan doon koo xam ne ni mu daan sante suñu borom, daan togg ay mbana yu bare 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 bare, waaye mbana yooyu mu doon togg nekkate ñëw na ci kër Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Xamsatu na ñëpp xam ne bayit bii Sëñ Tuubaa di wax naan mun na alayya yaa muqiitu bil xudóori mumtali aatin raasiyaatin fil juróor, faw mu feeñ ci bis bi. Na ñëpp togg ay mbana, ku mën a togg mbana yu bare toggal benn mbana, ndax Sëñ Tuubaa bind na ko de. Lu Sëñ Tuubaa bind nag murit bu ne na ci fexee feeñ. Mbana yi da daan rang ci kër ci péncu yonent Yàlla Daawuda, waaye Sëñ Tuubaa nee na loolu suñu borom rafaatale na ma ko, na feeñ ci bisu xasida bi. Bu kenn ne mënuma, bu kenn ne tëli na, na ñëpp jéem. Mbana nag bul xeeb sax as super, jéemal rek.
Boo jéemee man,
boo jéemee rek di nga mën. Waaye toog yaakaar ne dañ laa war a defal, jéemal a def, jublu ci sant Serigne Touba ci bis bi, ndax bis la boo xam ne ah lii sëñ Moustapha wax de, bëgg naa ñu xam ne bis la boo xam ne bis bu ñuy ubbi at mi la. Ku ci bëgg at mi doon at moo xam ne dina gàcceel at moo mës a fekke, jéem ci, bul ci xeeb dara, loo mën it def ko ci. Lu waay toggit na xam ne bis la bu xat, dinañ góorgóorlu ci wàllu organisation, ut ay yoon yoo xam ne des na mën a àgg ci barab yi nga xam ne fa la ñuy yóbbu togg yi, waaye lu jafe lay doon. Waaye di nga gis ku mel ne man ab dongo ak xëram ak yéeneem daay na man li ma togg faw Sëñ Xamsatu ne ko dina ci teg bët. Loolu ñu ngi leen di yalwaan, ngeen xam ne Sëñ Xamsatu li ko Sëñ Tuubaa fàggul bokk na ci moom la nit kiy def te jëmmam tax ak moom, loolu day sofu ca Sëñ Muntaxa, sofu ca Sëñ Tuubaa, yaral xafaaya bi aynal xal bi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaat.
Macha Allah.
Nañ sellal li ñuy def te xam ne ñeenti xibla yëpp fu ci ne am na fa foo xam ne fa la ñuy dajale mbana yi. Kenn fu ne fa la gën a jege def ko fa. Bu romb mukk buntu kër Sëñ Abdu Lahat ne damay dem ba kër Sëñ Fàllu yóbbu fa. Fi nga jëkk jot yóbbu ko, bàyyi ko fa. Boo jógee fële ci ca kër Sëñ Abdoulaye, wàcce fa. Boo jógee wetu kër Sëñ Baara, wàcce fa. Ñeenti koñu jumaa ji yëpp am na ay séddalekaay.
Foo njëkk a yam rek.
Foo jëkk a yam foofu la.
Macha Allah.
Kon lii laa bëggoon ñu xam ko. Di sant nag Sëñ Abdou Lahad Ka itam, dem nañ fa. Di sant sous-préfet, dem nañ fa. Kon bis la boo xamante ne ñëpp a mobilisé, ndax soxla nañ sécurité, soxla nañu santé, soxla nañu waa ONAS, soxla nañ Senelec, soxla nañu waa SONAGED, soxla nañ tamit waa OFOR.
Soxla nañu wér-gu-yaram. Bàyyiwuñu kenn, du waa Croix-Rouge, du waa santé, du waa service d'hygiène, ñëpp ba ci Sonatel ngir ak yeneen concurrent yi.
Ba ci Sonatel ligne yi mu ngoog
Moom suñuy wax Sonatel ak keneen ki Expresso naka beneen bi nu mu tudd mu ngi ñëpp ci lañu.
Expresso Free Money Free ñëpp rek. Waaw,
Parce que mbirum Sëñ Tuubaa bu ñëwee nag ku ne fexe doon ci dara te laaj sa mandat. Sëñ Tuubaa day joxe mandat de.
macha allah.
Yàlla nañ ci am tey am ci ëllëg.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Youssou, wax ji am na solo, waaye nag may fàttali bokk yi ne Baye Youssou wax na lu am solo, mooy bu kenn yéem dee leen jéem. Boo dee yéem moom ci yéemu rek ngay dëkk, waaye boo jéemee da ngay man. Baye Youssou nag nee na nga jéem, bul xeeb super, genn ginaar laa am, dana ànd ak kilo ceeb, defal rek, bu déwénee nga def nag. Yaakaar naa ne sëriñ bi moom noonu lay fayee. Waaye ñuy fàttali bokk yi ne ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci plateforme yi ñuy doxee, am na numéro boo xam ne comité bi ñoo ko taxawal ngir ñi ne ci àll bi te bëgg a barkeelu ci liggéey bi, muy 77 465 30 30, 77 465 30 30. Foofu lu ci waay dugal, moo xam muy Wave wala Orange Money, dana tàbbi ci biir liggéey bi. Kon ñu ngi koy fàttali bokk yi. Sëñ Abdou Lahad Bousso Makhtar, ku tudd pencum Touba sam xel dem ci daayira Muxaddamatul Xidma. Bëggoon nañoo xam taxawaayu xidma ci li nga xamante ne bii moo di waajtaayu bis bu tedd bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy bisu xaside yi.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi, tàmbalee ko ci Cheikh Moustapha ak Sëriñ Youssoufa, Sëriñ Ali Diop, di rafetlu kàddu yi nga xam ne itam moo jiitu tukkee ci Sëriñ Moustapha, muy fàttali gu am solo ci tolluwaay bi nga xam ne ndigal li am na ko ci Sëriñ Hamsatu mi mu jaar ci moom, waaye tolluwaay boobu it la war a am ci mboolem taalibe yëpp, ndax sëñ am day bunt bi, waaye ci murit gi la jëm. Di sant itam Sëriñ Yuusu ci ni nga xam ne moom la duggee ci waxtaan wi, soññi gi nga xam ne moom la soññi mboolem taalibe yi ci kenn ku nekk loo am, muy jumtukaay, muy ay xéewal yi war a ñëw, muy sa ñaar sa dërëm wala sa ñaar dërëm yow bëgg a dugal ci liggéey bi, nga fexe ba dugal ko ci, te kenn bañ a xeeb, kenn bañ a yéem. Yaakaar naa ni mu ko waxee, waxaat ci ginnaawam sax day xaw a jafe. Daayira Muxaddamatul Xidma nag, yaakaar naa kenn ëpp leen aw sas ci liggéey bi, ndax Yàlla nattoo nanu ñu nekk ci barab bii nga xam ne barab la boo xam ne kenn moomu ko, waaye ñëpp ko bokk, ndax fi la yaakaari murit yëpp nekk. Muy barab boo xam ne bu Yàlla warmaal la, bu képp ku xam lu baax warmaal la, waaye bépp barab la boo xam ne dem képp ku bëgg lu baax bu mu war a warmaal la. Sun borom nattooñu nag ñun teg nu fi di ñu sàmmloo war ma ci, muy natt bu diis, waaye nag ñu nangu ko, ndax sunu borom moo waxoon ne ndax da ngeen a jàpp ne da ngeen di toog rek ne gëm naa Yàlla, ñu bàyyi leen di leen seetaan. Déedéet, faaw danañ leen nattu ba xam ci yéen ñi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom ak ñi nga xam ne la ñuy wax nekkul ci ñoom. Loolu nag du loo xam ne nun ñi fi nekk rek ñu di ko sàmm, ñu di ñu sàmm la war ma ji ci sunu kaw lay dal, waaye ci kaw taalib mbokki taalib yi ñu ko seqal yépp ci ñoom lay dal. Barab bi nag waajal nañ ko Sëriñ Fallu ci li nga laaj ci yii may bëgg a wax. Ba ci njëkk mooy cet gi, cet gi ndax barabu jaamukaay Yàlla la, te cet gi dafa ñoroon lool kilifa yi fi jiitu woon, ñor lool it kilifa yi fi nekk, waxtu wu ne ñu di ci soññee. Cet gi lañu jiital, kon danañ ko waajal ci cet gi ni nga xam ne noonu lañ daan waajale mboolem bis bu fiy ñëw ci cet gi, waaye danañ ànd ak moom itam ci cet gi ci bis bi ba bis bi jeex, ci sàmmonteeg moom. Muy benn. Ñaareel ba itam danañ sàmm, danañ waajal nañu itam teeru gan ñi nga xam ne ñooy ñëw ak dalal leen ci biir barab bi, waaye sàmm itam seen kaaraange, muy accueil bi ak sécurité bi.
Waajal nañu itam wàllu nos gi, te mooy organisation bi, nga xam ne ni nga xam ne noonu lañ ko war a nose ba kenn ku nekk la la tax a jóg nga mën a ñëw ba egsi fa nga ko soxlaa, defe ko na nga ko bëggee, génnaat dem te doo loru doo lore. Waaye bàyyi nañu xelit ne bés bi mën naa dajeek ajjuma. Ajjuma itam doon loo xam ne dañ ko fee war a jooxe si. Waaye itam am na it ñu nekk ci biir jumaa ji ñoo xam ne am nañu liggéey boo xam ne mës sa dog te du dog te dara du ko dog, te mooy daaray kaamil yi nga xam ne itam ñoom it seen taxawaay ci liggéey bi la bokk. Te bu ñu fàttaliku ne bis bi mën naa doon ajjuma comme ni ñu ko waxee, bu boobaa ñoom am nañ ñaari mbir, mooy alxames ji dana ñëw ci guddi gi ni ñu ko baaxoo defee, waaye ajjuma ji itam yoon yi ñu baaxoo ñëwee bis bi set danañ ko ñëwee, te seen liggéey it warut a gàllankoor. Bu ko defee foofu it bàyyi nañu xel loolu lépp, waaye bàyyi nañu xel it damay dellusiwaat ci cet gi. Cet gi day nekk, dafa nekk ci ñaari mbir: buub ci la bokk, fomp ci la bokk. Nawet la ñu nekk, mën naa taw, bu boobaa itam wàcce ndox mi ci lay bokk ba nit ñi duñu tarxiis, duñu daanu, loolu ci lay bokk. Waaye itam tudd nga Sëriñ Yuusu tudd na fi léegi xéewal yi nga xam ne dañuy ñëw. Xéewal yi itam foofu dañu fi bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy ñëw, ñu xam ne xéewal yi am na solo lool, baax na lool, waaye nag baax na it ñu nos ko. Ñi nga xam ne ñoo amee taxawaayu liggéey bi rek def nañ la leen war, ndax nos nañ ko, wut ay barab, ay warab yoo xam ne dañoo wax ne nañu fa sippi xéewal yi, ña ne foofa danañu ko mën a séddale na mu waree. Wax na dëgg léegi, wax na léegi lu am solo, mooy bu kenn wax ne li ma fàggu Sëriñ Amsatu mënu cee ñàkk a teg bëtam. Ah kay, Sëriñ Amsatu du ci ñàkk a teg bëtam, waaye jàpp leen ne ñam fa teg, kum fa teg rek ay bëtam la yor, moom lay xoole. Bu ko gisee rek sëriñ bi gis na ko. Wax na léegi ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Waaye itam ngeen bàyyi xel ne ña fa ne moom la ñuy xoolal, te lu fa waay andi ak nu mu mën a mel rek ak nu mu mën a toll danañu ko wax ba mel ne moo teewoon. Kon amul benn luy obligé nit ki ci ne faaw mu dem ba fa sëriñ bi nekk yóbbu fa xéewal yi. Waaye itam sàkkuwuñu itam ci ñiy indi xéewal yi kenn ku nekk jàpp ne moom moo war a séddaleel boppam. Déedéet, andi naa ko, dama koy tibaate, dama koy jox ñee, fee laa koy teg, tasaare naa ko barabu sëñ diw nangam. Déedéet, mbir dafay nosu. Mbir mum mën a doon suñ bëggee mu jaar yoon àgg fa mu war a àgg dañ koy nos. Mbir nag lu mu nuru nuru lu baax, mu wóor la ne lu baax la moo ko gën. Ñaareel bay àgg dafa jafe lool, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké misaaloon na ko ci dugub. Dugub buñ koy ji la lu bare saxandoo, waaye lañ ca dagg loolu àggut. Ba noonu nga koy toppee, di ko ni toppee, di ko ni toppee ba mu àgg ci biñ ko defee ci bool bi sax di ko jariñoo ba noppi, la ñu raxasu mu dellu ca raxasuma àggul, waaye li dégg ci biir gémmiñ gi sax ñu galax ndiku ko mu tuuru, loolu àggul, ndax la doon yitte ji mooy mu àgg ci biir. Àgg kon dafa jafe lool, ba tax na kenn ku ne suñ la wanee yoon way tax nga àgg, góorgóorlul ba jaar ci yoon woowu te faxee àgg, te góorgóorlu ngir àgg, te xam ne àgg rek mooy li am njariñ. Kon daal nañ bàyyi xel ne worma ji lu ñu war a sàmm la. Sàmm worma nag bari na ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek mooy jëw ba jublumaa ji su mu say dàll dugg, waaye boo duggee yaa ngay fotow, yaa ngay sinap, yaa ngay def lu ne. Déedéet, worma ji da nga koy tàmbalee summi dàll ga da caa bokk, summi mbaxana da caa bokk, waaye yow sa jëmm ak ni ngay doxee, te mooy loolu mooy tudd comportement wala uslub bi ngay jëfandikoo ci biir fi ngay ne, ci sa wax sax dafa bokk ci worma ji. Nañ xam ne sun borom dafa digaloon jullit ñi ne leen bu ngeen toogatee ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu leen di yëkkati seen kàddu, bu leen di waxee ni ngeen di waxantee ci seen biir ak jataay bi nga xam ne fi la yonente bi nekk. Ñooñee ko sun borom doon wax nag, Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne ñoom ñooy suñuy bàyyi ci diine. Murit bu ne lépp loo xam ne buñ ne la woon Sëriñ Tuubaa ngi nee toog nga jàkkaarloog moom nii ma jàkkaarloog Sëriñ Abo mee, da nga ko jomba def mbaa nga jomb koo wax, Baa nga jomb naa mel, na nga xam ne booy dugg ci pencum Sëriñ Tuubaa mi, waxuma la biir xorom bi, waaye boo ko séenee rek, loo ragaloon, loo mën jomboon a mel, wala nga rusoon koo mel, wala nga ragaloon koo mel, war nga koo denc foofa ba wàññikuwaat. Kon daal nañ bàyyi xel barab bi ñu ñëw, bàyyi xel liñ fi wut ci, te xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil dafa waxoon ne njariñul wut mooy am, waaye njariñul amit mooy téye. Kon nañ fexe ba li ñuy wut ñu am ko, te buñ ko amee nañ ko téye. Li ñuy wut nag ñi ngi ko mën a amee ci ab yar ak ay teggin ak war ma ju mat sëkk joo xam ne moom la ñuy jox sëriñ bi. Kem ni nga xam ne ni lañu warmaale sëriñ bi, warmaale ko barabam bii rek, noonu la ñuy jariñoo ci lii nga xam ne moom lañ sëriñ bi digal. Loolu nag yaakaar naa buñ la joxañee mbir, tànnal la jëwriñ, da nga ñaar nga war a xool, mooy ki la joxañ mbir mi, te mooy mursid bi nga xam ne moo la gindi ci yoon wi nga xam ne ci nga war a jariñoo, waaye jëwriñ jëm la tànnal itam. Ñoom muy kii ñu tànnal ndigal lii di Cheikh Mouhamadul Mountakha, nañ ko ne jàkk xool ko. Sëriñ Aliou waxoon na ko léegi, ne woon xool leen ci man, nañ xool ci moom ci ni nga xam ne noonu lay jëflantee ak barab bii. Waaye jëwriñ jëm ñu tànnal itam di sëriñ Amsatu, nañ xool ci moom ci ni nga xam ne noonu lay melowoo ci bu dikkee ci penc mi ci kanamu Sëriñ Touba. Ñun yaakaar naa suñ tegee suñu bët ci ñaar ñooñu rek, yi ñuy wax yépp suñu borom mën nañu cee musal, te buñ ci muccee rek danañ jot ci li ñu tànnal. Loolu daal mooy waajtaay yi nga xam ne moom la ñu waajale barab bi, ci worma ji, ci cet gi, ak ci sécurité bi, ak ci nos bi nga xam ne moom lañ ko war a nos incha allahu taala. Li ci war ci ay leer lépp nag xëy na ci jataay yeneen yi ñëw danañ am ay ndaw yoo xam ne lenn lu nekk danañ ko tas ba mu leer ci boppi nit ñi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, jërëjëf itam. Ñu fàttali bokk yi rek ne ñu ngi ñuy topp ci jataay bi, ñu ngi koy amale fii ci kër Serigne Touba, génne ci jumaa ji, ci saalub Serigne Moustapha moom Cheikh Mahamadoul Bassir. Ñu fàttali bokk yi nga xam ne déggoon nañ soññe bi wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa dugal saw ñaq ci liggéey bi, waxuñu nag barkeelu, dañu wax ñu jëf ci lañ wax, waxuñu barkeelu. Barkeelu moom murid yi weesu nañ ko, da nga ciy jëf jëf ju wér. Su ko defee sëñ bi tibbal la tibb bu rëy rëy rëy. 77 465 30 30, 77 465 30 30, ku ci am waaye danañ ci jot. Bu dee njëgu nag la, des na la ko jëndalew nag. Bu dee njëgu gëléem la, des na la ko jëndeel. Bu dee une tonne ceeb la, des na la ko ci defal. Bu dee 20 bidons diwlin la, dañ la ko ci defal. Bu dee 100 carton boisson la, lépp dañ la ko ci defal. Sëñ am satu daal moom li mu wax mooy ku ma jox ab loo ma jox nu mu mën a toll, dama naan la demal toggi ko, su matut la ngay togg ma complété la ko, nga dem toggi ko. Am na nag jàmbaar joo xam ne ñun ñëpp ko war di roy, muy sëriñ Amdi Xadi Fall, xalif général de Baye Fall. Bañ na ko boo yàq daan la saay ndab, ay ndabam nag moom aw nag xaj na ci. Waaw, kooku nag la ñëpp war di roy moom. Murit foofu la nekk, tax loo dogu sëñ bi fekk la ci. Kon moom bis bi moom la sëñ Muntaxa wax ne buñ toggoon dëkk bépp ba mu daj du tax ñu jot ak xasida yi, dañoo war a jéggi dëkk bi di yàkkale ci région yi. Noonu lañ ko war a def bisu xasida yi, ndax xasida yi ëmb na lu toll noonu, loo ëpp loolu. Kon sëñ Aliou Diop, ahlu xasida, yéen la ñuy woo, yéenay wuy si seen bopp. Kon ahlu xasida bi mu déggee woote bi, ana fan la toll ci waajtaayam ak ay kuréelam?
Jërëjëf sëriñ Fallou, day mel ne laaj bi tontoom da koo jiitu, ndax Cheikh Moustapha al Karim bi muy wax tey wax ci kàddu sëriñ Amsatu, sëriñ Amsatu mooy ahlu xasida, ndax yonent Yàlla Ibrahim suñ borom daana wax ne aw xeet la. Sëriñ Amsatu jenn jëmmam jooju moo wecc ahlu xasida gépp, kon kàddoom mooy tontul ahlu xasida. Waaye sëriñ Youssou Diop mii doon wax tey jëwriñ Hizbut Tarqiyyah, moom it tontu na ci turu ahlu xasida ba sax gën ko farañ fàcce, ndax mboolem kër sëñ Tuubaa yi muy njabootu sëñ Tuubaa gu tëdd gi ak mag ñi ànd ak sëriñ bi te war dëkk bi, seen kër yooyu yi nga xam ne moom la ñuy séddale waa ahlu xasida ñu war caa dal, sëñ Yuusu wax na ko. Kon day mel ne Laaj bi nga laaj tontam daa jiitu. Kon jërë ngeen jëf. Waa ahlu xasida googu yi nga wax te Cheikh Abdou Lahad sori ci lool ci warma ji, te dara lalu ko lu dul yërmande ngir bëgg nun ñëpp ñu bokk jariñu. Te njariñ moom daa am bunt bu muy jaar, foofa rek la nangu. Alxuraan dana woon dee leen jaar néeg yi ci bunt yi. Kon ku bëgg a tàbbi ci néeg bi ca doo xotti, doo xottali, doo xori ko, jaaral ci bunt bi. Te buntub sëriñ bi mooy buntub yar ak teggin. Daana wax ne ku ñëw ci kër gi ba dem te yóbbaale yar beeg teggin yi, bàyyi woo fi dara. Lu waay jàpp ne yóbbu nga ko ca bàyyi fi yar ak teggin, na nga yëg ne yóbbu woo dara. Kon foofu yi la Cheikh Abdou Lahad doon waxee. Kon day mel ne li nga laaj mat na sëkk. Ahlu xasida nag waajtaay wi moom weesu nañ ko, jekk nañu. Ndax waajtaay wi sëriñ bi su bëggee mbir da koy togg ba mu ñor, nga xam ne da yàq rek ñu jariñoo. Mbiram sëñ bi noonu la, waaye du bëgg mbir di duggi ak a taxani, déedéet. Ca baawoon ci jamonoy sëriñ Saaliw la joxe woon ndigal ci journée xasida yi, wa ahlu xasida di ci tàggatu, di ko def ci biir réew mi ba mu daj, di ko def bitim réew, ba Japon ñoo ngi koy def, France ak nga xam ne ñoo yées ci ñi Yàlla bind ñoo ngi ko fay def, fu ne rek ci ko goxi àdduna yi. Kon day mel ne ahlu xasida jekk nañu, ndax bu doon lu ñuy jàng ñu ngi koy tari. Loolu ñu doon jëf lépp nag bëgguk sëñ Tuubaa lañ doon dàkk. Sëñ Tuubaa nee na lii laa bëgg. Li sëñ Tuubaa bëgg dina am ni mu ko bëggee. Sëñ Tuubaa li mu bëgg bu bis baa danañ ko defal sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee. Te loolu mu ngi ci sunu kanam. Xanaa rek di wax ne Cheikh Ahmadou Mamoun sunu sang bu tedd wa bu mosaan di waajal màggalug Daaru Salaam te woo kilifa yooyu yi, sëriñ Baara Diané ca la bokkoon, nee na soññe bi at mu ne benn lay doon. Day wax ne liggéeyub sëñ Tuubaa baa ngi nii di dikk, Yàlla may nu nu fekke ko, te kenn ci ñun wóoru ko ne beneen bu mel nii dana ko fekkaat. Kon lu waaye dencaloon sëñ Tuubaa ci war koo liggéeyal, na nga ko ko jox ci bis boobu yi. Loolu yi mooy li sëñ Yuusu wax. Ndigal ya weesu weesu na, pay ya lekk nañ ko, kon jarta fàttaliku. Ndigal lii ci sunu kanam moo dox suñu digg ak sëñ Tuubaa. Te sëñ Amdu Xaadir day wax ne saa bu ndigal jógee njariñ jóg na, ku jëfe ndigal de sa njariñ la. Kon kay dëgg la, gaa yi jekk nañu, waaye soññee mënta ñàkk. Gën a fabuwaat, gën a soññ ko waat, te xam ne ki ñuy dàq duñ ko dab, muy àdduna. Kenn ko am maam joo xam ne mas na ne dab na àdduna amut. Benn téere doo ko jàng ba fekk ko ci àdduna, kenn du ko dab.
Déedéet.
Kon dàq ko moo nu war ndax dañu ko sant, waaye bu sëñ Tuubaa soxlaa nañ ne wëñët. Sëñ Muntaxaa dane dama ne dëkk, dama ne yënn àdduna gisuma la xam, ma ne wëlbit ne dal na sëñ Tuubaa. Kon foofii la bëgg nun ñëpp ñu bokk fi nekk. Li may wax mooy kenn bana wut wenn lay. Sëñ Muntaxaa ku ne xam ne yitteem ci bëgg Yàlla, bëgg ab yonentam, bëgg sëñ Tuubaa, waaye bëgg a jariñ bindeef yi. Sëriñ bi dafa am aw xet, sëriñ bi dafa am cafka, sëriñ bi daa am aw melo. Ku ne ci sëriñ bi nag war nga boo bannaxti ko yëg ne xetuk sëñ baa ngi lay xeeñ. War nga boo taqamti ko yëg ne cafka ak sëriñ baa ngi saf ci yow. War nga boo nee miir miir di jàkkaarloog sëriñ bi. Te mën naa nekk ci noonu rek la des. Suñu yitte bu matee loolu yi am. Sëñ Muntaxa daa wax ne sëriñ bi buñ ko xamee te dund ko, waxuma ñii ñu tëkkaleel, waaye malayka yi ak yonent yi ñooy doon suñuy nawle. Te sëriñ bi wax na ne muqarrabiina yi wala jundulaayil xaalibuun seen Tuyaaba liggéey bi ñuy liggéeyee Yàlla, tuyaaba leen jëleen ci Yàllay fay, ñu di ko tiitaroo. Nee na sëriñ borom fay na ma ci sama xasida yi lu gàcceel loolee. Kon sëriñ bi moom boromam da koo far, xejju boromam la. Kon liggéey baa ngoog ci sunu kanam, nan waaj jëm ci rek, jekk nañ sax
Macha allah, dëgg la,
defal sëriñ bi li mu bëgg ñu def ko. Li ma bëgg daal ahlu xasida gépp xam ko mooy bu ñu xëyee ci bis ba, bu ñu sëlmalee fajar, liggéey bi ci lay tàmbali. Ku sëlmal fajar rek tàmbalil. Maanaam xasida yi mooy sunu wird nun. Xasida yi la ñuy mottalikoo, xasida yi la ñuy jottalikoo, xasida yi la ñuy sukkandikoo. Te sëriñ Muntaxa waxoon nañu ne yii ku ko bëgg da ngay dem ci xasida yi. Ku bëgg a xam sëñ Tuubaa, ku bëgg a bégal sëñ Tuubaa, ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa, ku bëgg a ngërëmal sëñ Tuubaa, waxoon na ne demal ci xasida yi.
wallahu akbar.
Kon bisa ngoog ci sunu kanam boo xam ne sëñ Yuusu sax nee na mooy ubbi at mi, ku bëgg sama at neex da koo tënk. Waaye sëriñ bi moom daa bokk ci ko suñ borom defal mooy bilanti aayi du am yemu.
Jërëjëf, dëgg la,
Fi mu ne maanaam ku fexe ba defal sëñ bi ci bis boobu li nga li mu bëgg ba mu jag, sa àdduna sépp la ca des day jag te du ca yem.
wallahi dëgg la,
Boo demee barsàq day jag, boo demee àjjana day wéy.
macha allah.
Kon liggéey baa nga sunu kanam, sëñ Fallou, nan bokk dox jëm ci rek.
Jërëjëf, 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 jërëjëf,
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
jërëjëf sëñ Aliou. Moom dañu ne ku jël rek da ngay bëgg mu wéy, waaye liggéey baa ngi noonu. Ngay bisu paju aajo daal la, bisu paju aajo. Waaye damay fàttali toujours de, ndax wax ji moom ak lu man di def, yoonu murit moom jëf la. Sëñ Tuubaa nee na yoruma luy maye, luy jaay laa yor. Waxoon na ko ak njabootam de, li ma yor day jaay, yëfi Yàlla la, alal Yàlla la, ku ko jënd yaa ko moom. Mu mel ne
Sëñ Fallou, nga baal ma rek, nga baal ma ci kàddu googi nga wax, ma sof ci, maa ngi koy tuub. Daa am ñaar yoo xam ne day waxe wolof, ñu sànni ko ci sunu biir te benn bi dëkku fi, muy lu waay am ak lu waay man. Lu waay man bokkul ci yoon wi.
déedéet,
Loolu ñiy yalwaana ko moom. Ku yalwaan bu taxawee loo man jox, loo mënul bàyyi. Sëñ Tuubaa moom li mu woote woon ci Cheikh Fall wuyu ko ca, ak mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa, mooy lu waay am.
macha allah,
Sëñ Tuubaa bu soxlaa lu waay am joxal sëñ Tuubaa.
dëgg la, macha allah,
Moom barkeelu woo mooy lu waay man. Déedéet, sëñ bi soxlawul barkeelu, soxlawul lu waay man.
dëgg la, dëgg la, jërëjëf,
Lu waay am rek joxal sëñ Tuubaa. Loolu yii la sëñ bi woote, moom ngay foofu ngay soññee. Te Cheikh Fall waxoon na ne daa am ci mag ñi ku ñëw ne ko man de damay topp taarixu gaa yu baax yi, waaye sama xol daal da leen a sopp lool te sama kàttan néew, mu bëgg na xam lu may def ba mën a bokk ci ñoom.
jërëjëf,
Cheikh Fall da ko xanaa da ngaa bëgg a dabe? Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko del joxee ndab.
jeex na takk,
Ku bëgg a dabe del joxee ndab. Kon ndab yooyu Sëriñ Yuusu wax, Cheikh Fall nee woon na ku bëgg a dabe joxeel ndab.
macha allah.
Kenn ku ne na fexe joxe ndab rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou, am na solo de, lu waay am la. Waaye bi nga nee lu waay am nag, te ki li nga am ki la ko jox moo naan lu waay am, gën laa xam li nga am, loolu dana xaw a doy waar de. Kon yow bul jéem a nax sëriñ bi, ndax sëñ bi xam na li nga am, boo ko compalee xam na li nga dese. Te nag nee na woon li ma yor, maam Cheikh Anta la ko waxoon de, Cheikh mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma yar xam nga njëg gi, mu ne ko déedéet, mu ne ko jaral na ma, loola jaral rek yaa ko moom. Kon nag foofu waaye yem yaa fi yemale sa bopp. Ma fàttali numéro yi, numéro bi nag moom sëñ bi li may wax Baye Youssou, lu waaye gàtt gàtt wërsëg war cee mën a dugal njëgu xar. Xar moom fi ne boo amee 40 000 am ko. Xanaa sëñ bi loo nay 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 moom mën ngaa jëndal sëñ Tuubaa am xar nag. 40 000 mën nga ko jëndal xar sax, ñu ne nañ ma ko mottali li ci des diw ak ceeb ak yu ci aju. Te nag loolu buñ la ko laajee it defaloo ñu ko, ndax buñ ko toggoon lu ëpp.